Laaj bu njëkk bi moo di daggitu paas bi ma bokk. Borom bi di tere ku dib jullit wala nit muy moytu di lekk li nga xam ne moo di yàppu xinsiir. Kon dina jaadu boroom xam-xam yi ñëw ñu wax ñu lan la baatub xinsiir di tekki. Donte sax olof wutal na ko tur ne moo di mbaam xuux, am ñu ne du mbaam xuux képp. Mbaam xuux nag bu ñu ko tuddee mooy mbaam moomu ñuy yar ci kër. Am ñu ne mbaam àll ci la bokk, am ñu ne benn la, am ñu ne du benn. Kon dina jaadu bu ñu fekkee baatub xinsiir ci alquranul karim, war nañ cee dalal boroomi xam-xam yi ñu ñëw wax ñu xinsiir lu muy tekki, ndax mbaam xuux képp la wala ndax mbaam àll ci la bokk, ak it bu yellee ñu wax ñu lan moo tax borom bi tere ko. Incha allahu taala, loolu moo di laaj bu njëkk bi nga xam ne bokk naa daggitu paasam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di ci jiital Cheikh Aboubacar Diallo, wante di ci teg ñëpp rek, di leen ziyaara, di leen nuyu. Cheikh Aboubacar, laaj bi nga koy dugal man maanaam yëguma ko. Waaw, loolu baax na. Maanaam boo dugalee laaj danga may def siñ ni ma waccal naa la fa ay laaj. Bu ko defee bu sama loxo féexee ma ñëw ci incha allah. Comme page bi nga indaale laaj, maanaam fi Yàlla di waxe xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziir wa ma uhilla bihi li gayrillah faman idturra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi inna Allaha gafurun rahim. Maanaam yaakaar naa préciser nga laaj bi mooy xinziir nga jublu, du tafsir aaya bi sax, waaye baatu mbaam xuux ci nga bëgg a ñëw ci laaj bi. Maanaam lan mooy mbaam xuux ak tamit lu tax Yàlla araamal ko ak ban mbaam xuux lañu araamal. Ndaxte dégg naa nga ni am na ñoo xam ni dañuy lekk mbaam xuux yi nga xam ni moo ne ci àll bi. Waaw, laaj bi war naa gën a mën a détaillé ci noonu. Maanaam comme dugg nga ci wàllu di laaj baatu xinziir, kon nag danga ciy boole alxinziir al bahri. Kon léegi ñetti façon xanaazir moo am, ñetti façon xinziir: xinziirun bahriyun, te mooy xinziirun maa'i, ak xinziirun barri. Xinziiru barri nag day fi day am day seetlu ko ñaari façon: xinziirun ahliyun wa xinziirun waxshiyun. Yaakaar naa ñetti xinziir yooyu, ñetti xanaasir yooyu laaj na ñu xam benn bu ci nekk mooy ban. Ak it bi Yàlla ne xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir, ban laxmul xinziir jublu? Ban laxmul xinziir la ci jublu? Ndax laxmul xinziir baxri wala laxmul xinziir al ahli wala laxmul xinziir al waxshi, ban la ci jublu? Nga ñëw ci wàllu alxumur, ximaarun ahliyun ak ximaarun waxshiyun. Looloot laaj nañu taxaw ci. Kon laaj bi yaakaar naa ni ñu ko détaillé nii dana mën a demee noonu. Bu ko defee ñu mën a ñëw ci laaj, ñu ci tontu incha allah. Amma alxinziirul maa'i, te mooy alxinziiru Albaxriyu, boroom xam-xam yi léegi nañ jëkk ci yi nga xam ni moom dëppoo nañ ci, mooy xinziirun barri bi Yàlla di wax xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziir, ak ba muy wax innama xarama alaykum almaytata waddama wa laxmal xinziir. Laxm xinziir googu, xinziir yi ne ci àll yi moom moo doon cosaan li, ndax arab musta xam di yeew xinziir ci kër. Maanaam jamono yi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi aaya bi di wàcc, aaya bi araamal laxm xinziir, booba xinziir ya nga xam mooy yi ne ci àll yi, ndaxte booba xinziir amuloon ci kër yi. Kon xinziirun waxshi mooy li nga xam ne moom lañ jëkk a xam ci àll yi, mooy xinziir boobu nga xam ne moom aktharu sharasatan min al xinziir al ahli, maanaam moo gën a soxor yi nekk ci àll yi, moo gën a soxor, moo gën a gaaw tamit lool sax. Léegi xinziir yooyu nga xam ne moo ne ci àll yi, xinziir boobu moom la ci Yàlla namoon. Léegi nag lépp loo xam ne ñëw na gannaaw gi, moo xam xinziir yi ñuy def ci kër yi wala ak fuñ ko mën a yare, xinziir boobu day dugg ci maanaam laxmul xinziir. Kon léegi xinziir moo xam yu ne ci àll yi, moo xam yu ne ci kër yi, donte yi ne ci àll yi moo doon cosaan, ndax moom la arab xamoon, yooyu ñaar yëpp aram. Xinziir nag ku ne xam na ko, mooy zalika alxayawaanu almal'uun, zalika alxayawaanu almal'uun. Xinziir dafa ràññ, maanaam xinziir façon, maanaam xinziir ràññiku na lool ci xayawaanaat yi, ci wàllu am na ay sifaat, ay melokaanam yoo xam ne moo ko jagoo, kenn du ko jaawaleeg leneen. Maanaam xinziir li mu yor, li mu yenu ci ay feebar, ci ay jàngoroy feebar, amul benn xayawaan bu ko yoon. Léegi ñi nga xam ne ñoom la seen maanaam xam-xam màcc ci wàllu feebar, ñoom maanaam daal ñoom découvrir nañ lu war a mat 450 feebar ci xinziir. Te 400 feebar am na ci yoo xam ne ay wabaa la, maanaam feebar yi nga xam dafay wàlle, yi nga xam dafay wàlle te kum dal musiba nga mën na laa faagaagal. Loolu mat na 28 ci ay feebar. Lu mel noonu nag amul ci beneen xayawaan budul xinziir. Ak yeneen yu bari bokk na ci xinziir. Da ngay gis ni moom yu maanaam yu salte yi la gën a bëgg, donte dana lekk ay ñax ak yi, wante lu salte moom loolu mooy kii, moo xam xinziir barri, moo xam xinziir ahli wala xinziir waxshi. Kon xinziir moom jëruñu koy taxarif, ku ne xam na ko. Boo ni ko jàkk xam ni kii mbaam xuux la, mbaam xuux kër ak mbaam xuux àll. Mu des nag mbaam xuux bi ne ci géej gi, alxinziiru albaxri. Est-ce que boobu araam na? Boroom xam nañ ci woote. Daanaka daal waxuma li ci ëpp, wante aamatu ahlil ilmi, aamatu ahlil ilmi dahabu ila annahu mubaax. Maanaam li ëpp ci boroom xam-xam yi, li ci ëpp ëpp nag laa wax, ñoom dañoo gis ni xinziirun baxriyun dagan na. Laaj nañ ko imam Shafii, dagan na. Laaj nañ ko imam Malik, imam Malik lañ ko laaj, laaj ko laxmul xinziir, mu ni antum xinziir baxri, mu ni antum tusammuunahu xinziiran, antum tusammuunahu xinziiran, mu ni antum tusammuunahu, maanaam yéen yéen a ko tudde xinziir. Wante boo seetloo, maanaam dafa mel ne dolphin, dolphin la woon, dolphin la ñuy wax xinziir.
Léegi nag dolphin moom mooy turam bi mu siiwe. Léegi nag buñ ko tuddee xinziir, maanaam comme li imam Maalik wax ni yéen a ko tuddee xinziir, wante nekkul xinziir bi Yàlla daganal de, bi Yàlla araamal, ngeen baal, nekkul xinziir bi Yàlla araamal. Kon léegi li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom nee nañ al xinziir baxri dafa dagan, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum. Uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum. Saydul baxri, comme ni ko Ibn Abbas firi, saydul baxri mooy nga rëbb ko, nga rëbb jën wi, jën wi dund, wa taamuhu ak jën wu dee ci jën wi, ci géej gi, maanaam jën woo xam ne dafa dee ci géej gi dagan na, dagan naa lekk. Léegi nag mu des bu fekkee dafa dee ba tëmb, bu fekkee araam gi mooy ndax bu demee ba yàqu, léegi kon am na feebar bu mu àndaale goo xam ne parce que maanaam baaxatul ci boo ko lekkee mën na laa indi feebar, kon foofa la araam gi ñëwee. Wante bu dee al aslu ci liy cosaan ci maanaam saydul baxri ak taamul baxri moom dafa dagan, dagan na. Léegi mu des nag yow lu sa xel nangu ak nangu lu nanguwul, waaye dagan gi moom dagan. Kon ñun nag kon léegi ba Yàlla waxee uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu, ab seetteewul dara, newul illaa xinzir bahr. Ba pare est-ce que jamono jooju xamee su ko ni xinzir bahr, après lañ ko tudde xinzir bahr. Moo tax imam Maalik ni leen antum tusammuunahu xinzir bahr. Mooy lan? Mooy arab xamul, mooy arab tuddewu ko woon xinzir bahr, maanaam yéen a ko tudde xinzir bahr yéen nii, wante cosaanu arab tuddewuñ ko xinziir. Antum tusammuunahu xinziiran bi maana anna al arab ma kaanat tusammi hada al xayawaan xinziiran baxriyan, parce que li gën li fi la siiwoon mooy dauphin yooyu ñuy wax dauphin. Ndax dagan na? Dagan naa lekk kay. Léegi nag dauphin ñu bari duñ ko lekk, lu tax? Ndax dafa day mi ma au lieu nga lekk ko da nga koy jël di foom, parce que dafa moo gën a miin doomu aadama ci xayawaanaat baxri yi. Kon léegi ñetti xanaasiir yooyu ñoo xinziirun baxri ak xinziir bari. Li ñuy tudde xinziir baxri booba jamono ja xinziir di wàcc, booba li ñuy tudde xinziir baxri tudd woon xinziir, booba tudd woon xinziir, après lañ ko tudde xinziir. Kon léegi du mën a araam. Waxumaag nag lépp loo xam ne taamul baxri la, Yàlla daganal na ko, comme ni uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu, te amul lenn lu mu sette. Amma mbaam xuux, Yàlla dafa ne wa laxmul xinziir. Léegi nag mu des nag nan seet xinziir: xinziirun ahliyun wa xinziirun waxshi. Booba jamono jooju al xinziirul waxshi moo amoon, parce que booba arab xamul woon di yeew mbaam xuux ci këram. Bañ gisee nag mbaam xuux yi ci gannaaw gi mu am mbaam xuux yoo xam ne dañ koy yeew ci kër yi, boobaa day topp araam googu, da koy topp. Lu tax? Ndax xinziir lañ koy tudde, xinziir la tudd, loolu moom lañ mës a xam, amul beneen tur buñ koy bu xinziir. Kon xinziir nu mu nekk xinziir boo xam ni jéeri ji la rek ak fu mu mënti doon, moo xam muy ci àll bi, moo xam muy ci kër yi, benn daganu ci, wallahu aalam. Léegi nga ñëw ci benn xayawaan te mooy mbaam. Mbaam tamit dafay séddale koo ñaar: mbaam kër mooy mbaam yi xam te mooy mbaamu sëf ak mbaamu àll, maanaam xumurun ahliya ak xumurun waxshiya. Léegi mbaam li xam nga lii cosaan ci al atima mooy xalaal, mooy dagan na. Léegi nag mbaam àll dagan na, mbaam kër te mooy mbaamu sëf daganul. Loolu nag boo toogee fa nga toog daani ah man daal lu ma gisul ci alquran du ma ko, alquran wax ko. Xam naa boo ko laajoon daraame mu ne la loolu alquran wax ko. Boo ne ko ndax mbaam àll dagana, mu ne ko alquran waxu ko. Nga ne ko ndax mbaamu sëf, mbaamu kër dagana, mu la alquran waxu ko. Jeex na, pare na ci. Loolu du diine, kooku wax nañ ko ba tey, du diine, du lislaam, loolu du dara. Alquran bu indee.
Junju loo xam ni xamuñu ko, yonent bi moo ñu koy xamal sallallahu alayhi wa sallam, wala mu am loo xam dafay bàyyi sunna leeral ko. Léegi mbaam àll moom dagan naa lekk. Xadis bii daganal mbaam àll mooy xadisu Abi Qataada, mi ngi ci Buxaari, an abi Buxaari, Muslim yëpp sax nag. An Abi Qataadata radiyallahu anhu annahu saada ximaaran waxshiyan wa ataa bi qit'atin minhu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa akala minhu wa qaala li ashaabihi huwa xalaalun fakuluuhu, wa qaala li ashaabihi huwa xalaalun fakuluuhu. Abu Qataada moom rëbb na mbaam àll, bam ko rëbbee mu rey ko, fees ko, jël ci aw dogit, aw am lu mu ci jël, jël ci ab cër, indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi maanaam jël ko, togg ko, jël ko, indil ko ci yonent bi alayhi salaatu wala lakk ko, yonent bi lekk, daa di wax saxaaba yi ni leen huwa xalaalun fakuluuhu, dagan na, lekk leen. Kooku mooy lan? Mooy alximaaru alwaxshiyu. Kooku leer na. Léegi nag alximaaru al ahliy, te mooy alxumuru al ahliya. Boo nee xumur mooy jamo ximaar. Loolu daganu daa araam, jago dafa araam. Xadis bi koy dagan, bi koy araamal mooy xadisu Jaabir radiyallahu anhu, mi ngi ci al-Buxaari. An Jaabir radiyallahu anhu mu ni Jaabir nee na naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma Xaybara an luxuumi alxumuri, an luxuumi alxumuri, an luxuumi alxumuri. Xumuri la wax foofu. Léegi boo ñëwee ba ci xadisu Abi Saalaba mu ni xarama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam luxuuma alxumuri al ahliya, luxuuma alxumuri al ahliya. Léegi est-ce que fas nag, fas borom xam-xam yi wuute nañ ci. Li gën a wér mooy dagan na. Malik, ngir Malik dagan, waaye li da koo sib, ñenn ñi ci ngir Malik koo sib, ñenn ñi nee neen dafa araam, wante li gën a wér mooy dagan na, ndax xadis Jaabir ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu araamalee yàpp mbaam kër, Jaabir dafa ni wa raxasa fi luxuumi alxayli, wa raxasa fi luxuumi alxayl. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ndigal, ñu daganal na ñu lekk ci yàpp fas. Loolu ñëw na ci xadis Asma bint Abi Bakar. Asma nee na naxarnaa farasan fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa akalnaaha, maanaam rey nañu fas ci jamono Yonent bi sallam, lekk ko. Kon léegi alxumurul ahliya, te mooy mbaamu sëf, maamu kër, dafa araam. Yonent bi araamal na ko keroog bisub Xaybar. Naka noonu nim ñëw ci xadis Jaabir, mi ngi ci Buxaari ak Muslim, mooy ni xadisu Abi Saalaba tam mi ngi ci Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa araamal yàpp mbaam sëf. Kon léegi loolu moo maanaam loolu moo aju ci wàllu kon mbaam, loolu moo aju ci wàllu mbaam. Léegi yaakaar naa laaj nga laaj bi lu tax Yàlla araamal mbaam xuux. Lu tax Yàlla araamal moom du ab laaj. Nee naa Yàlla lu tax nga araamal loolu kenn du ko wax. Laa yusalu amma yafal wa hum yusalu, nahnu alladina nusal, nahnu alladina nusalu. Amma Allahu azza wa jal fala yusalu amma yafal. Yàlla lu mu def noonu la. Waaye nag lu mu araamal rek, jàppal ni loolu du intérêt doomu aadama. Jaafaru Sadiq radiyallahu anhu laaj nañ ko ni ko lima xarama Allahu azza wa jalla alxamra walmaytata waddam wa laxma alxinzir? Mu ni moom imam Jaafar nee na inna Allaha tabaraka wa taala lam yuxarrim dalika ala ibadihi wa axalla lahum ma siwa dalika min ragbatin fi ma axalla lahum wala zuhdin fi ma xaramahu alayhim, walakinahu Taala xalaqa alxalqa fa alima ma yaqumu bihi abdaanuhum wa ma yasluxuhum fa axallahu lahum wa abaaxahu wa alima ma yadurruhum fa nahaahum anhu wa xarramahu alayhim, thumma axalla lilmudtarri fi alwaqti alladi la yaqumu badanuhu illa bihi, fa amarahu an yanaala minhu bi qadri albulga la gayru dalik. Loolu Jaafar Sadiq loolu mu leer nañ mooy lan. Al imam Jaafar radiyallahu anhu bañ ko laajee ni ko Jaafar Sadiq, Jaafar ibn Muhammad, Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir ibn Zeyn al-Abidin, Ali ibn Husayn, Ali ibn Husayn ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum jamian. Léegi bañ ko laajee ni ko lu tax Yàlla araamal sàngara ak medd ak deret, yàpp mbaam xuux, mu ni Yàlla subhanahu wa taala amul leen lu muy araamal ci jaamam yi wala mu koy dag ma amul leen lu muy araamal ci jaamam yi dagana leneen lu dul loolu. Ci nii da koo bëgg a araamal rek, wala da ko bëgg a araamal wala da ko bëgg a daganal. Maanaam lim araamal nekku ne da koo bëggul, wante Yàlla subhanahu wa taala dafa bind jaam ñi, xam seen yaram yi, li baax ci ñoom mu daganal leen ko, xam li bon ci seen yaram yi mu araamal leen ko. Léegi nag mu am mu ni koo xam ni nag dem nga ba loru, mu leer leen sa yaram actuellement nii, sa yaram nii ak fii nga toll nii, lu ci mel ne yàpp mbaam xuux, toll nga foo xam ni amoo loo lekk, boo lekkul da ngay dee. Bu boobaa yàpp mbaam xuux day nekk ab intérêt, ya maanaam yàpp mbaam xuux foofaa nag ab intérêt lay am ci yow, am na njariñ lu muy am ci yow ci circonstance boobu. Boo ko léegi nag mu daganalal la nga lekk ci loo xam ni ala qadril bulga, ala qadri bulga, mu maanaam mu daganalal la nga lekk ci loo xam ni moo lay yóbbu, maanaam boo ko lekkee looloo lay téye ba ngay àgg fa nga jëm kese. Kon duñ gëstu lu Yàlla araamal, ñun nañ gëstu baax lu tax mu araamal ko, di ko laaj boroom xam-xam lu tax Yàlla araam. Déedéet, léeg-léeg araam ji dañ koy gis nii léeg-léeg, maanaam léeg-léeg sabab bi dañ koy buñ ko maanaam su jamono ñi nga xam ni wàllu xam-xam, science dafa dem ba évoluer bu baax a baax, da ngay gis ni kii kat lii taxoon. Noonu ngay gis ci mbaam xuux, maanaam feebar yi ngay gis ci mbaam xuux, loraange yi nga gis ci mbaam xuux, danger yi ci nekk moom ngay gis ci yu bare bare bare, bal ci lépp. Bu fekkente ni Yàlla may na la ak xam-xam, moom ngay gis ci Yàlla lu mu araamal rek, c'est loolu baaxul ci doomu aadama. Boo ñëwee ci sàngara, xam nga sàngara boo seetloo xool ni ko Yàlla araamale, maanaam sàngara am na sax ñoo xam ni xool, am na ñoo xam ni dund nañu ba génn àddina mësuñoo tuub te daawuñ naan sàngara, parce que lu tax dafa amul muru a nitewul ci boppam naan sàngara. Aboubacar laata l'islam di ñëw moom dafa araamal boppam sàngara, parce que araamal sàngara du ma ko naan, parce que boo ko naanee da ngay boo ko naanee bay jayaxu da nga def sax loo xam ni loo bëgg lu ma def, da nga def loo xam ni boo naanul, boo nekkoon ak sa xel da nga ko rus, te boo naanee da nga def ko, da nga ko def. Bu naan nga jeexee nag nit naan def nga nangam, def nga nangam, ngay am loo naan sàngara di lekk yu salte. Aboubacar dafa ma gis ku naan sàngara di lekk yu salte, ku màndi, muy xool rek lii rek sàngara, te booba lislaam ñëwagul, mu araamal ko ak ñeneen ak ñeneen. Qays ibn Asim da ko araamal boppam avant l'islam, donte am na ñoo xam ne après l'islam dañoo ko di ko naan, loolu amoon na. Waaye lu tax Yàlla araamal moom, laaj bi du laajuwul, waaye nag léeg-léeg dañuy gis asbaab yi mu leer naññi, léeg-léeg nag xamuñu asbaab yi, xamuñu ko, laa yaalamuha illa Allah. Léeg-léeg lu tax xam Yàllaa ko xam, waaye daal ñun li ñuy wax daal Yàlla araamal na, bàyyi nañu.
Lu tax nag duñ ko jéem a xam sax, waaye am na lu tax mu ni am na lu tax, comme ni ko Jaafaru Sadiq waxe: inna Allaha azza wa jal lam yuharrim alxamr, lam yuharrim ala ibadihi dhalika wa axalla lahum fi ma siwa dhalik min raghbatin fi ma axalla lahum wala zuhdin fi ma xarrama alayhim, walakinahu tabaraka wa taala xalaqa alxalqa fa alima ma yaqumu bihi abdaanuhum wa ma yasluxuhum fa axallahu lahum wa abaxahu lahum wa abaxahu wa alima ma yadurruhum fa nahaahum anhu wa xaramahu alayhim. Kon loolu mooy Yàlla araamal na, araamal na, jeex na. Léeg-léeg ñu xam lu tax, ndaxte dafay feeñ ñu gis ko, léeg-léeg xamuñu ko, waaye daal am na lu tax Yàlla araamal ko. Am na nag jaam bi moom lii position foofu, mawqifam mooy ni Yàlla araamal nga ara, jeex na, bàyyi nañ, sami'na wa ata'na. Moo tax Yàlla di tagg julli ñi: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu, dégg nga, ay muminun wa qaalu sami'na wa ata'na gufranaka rabbana wa ilayka almasir. Kon yaakaar naa boobu laaj, tontu boobu leer na, Cheikh Aboubacar.
Daggitu paas bii ma bokk moo di ñaareelu laaj bi. Kan moo yeeyoo, kan moo am àq di àtte ci lislaam? Bu nu delloo ci téere yi, danañu fekk ñu def taarif ne jullit lay doon, mukallaf bu ànd ak xelam lay doon, ku màndu la war a doon, waaye mujtahid lay doon, du nekk koo xam ne muqallid la. Wax nañu ne góor lay doon, waaye du nekk jigéen. Borom téere bi tegtaloo ci ab aaya alquran bu borom bi wax, mu di xew-xew bu amoon ci diggante yonent Yàlla Muusa ak waa kër yonent Yàlla Suaybu, doomi jigéenam yam yonent Yàlla Muusa fekkoon ca teen ba. Qaalat ihdaahuma yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajartal qawiyul amin. Borom téere bi tegtaloo ci loola ne attekat noonu lay mel. Waaye mu indi it beneen hadis, wax ju ñu wax jagleel ko yaay Aïcha, ñu wax ne moo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne man ahdasa fi amrina haasa ma laysa fihi fa huwa raddun. Ñu bëgg a xam nag ana kan moo yeeyoo àtte ci diine l'islam, yan critère la ñuy fekk ci moom, ak ñàkka àttewoo gi nga xam ne réewi jullit yi ñu ngi koy ñàkka àttewoo ci téereb Yàlla bi. Ëllëg kan la borom bi di laaj ay responsabilité am? Ndax kenn ku ci ne borom bi def la koy laaj, wala am na ñoo xam ne ñoom la ñuy jukki laaj leen ko. Loolu bëggoon naa al imam Cheikh Muhammadul Busayru ñëw ci, ndax dafa mel ni lay wi jullit di bëgg a tey teg ci kanam Yàlla ëllëg moo di ne am na loo xam ne buñ ko àttee l'Occident dal ci sunu kaw, ba fi mu ne jullit di daanaka amuñu seeni ahkaam. Loolu moo di laaj bu ñaareel bi, incha allahu taala.
Beneen laaj bi, Cheikh Aboubacar, maanaam laaj bi bokkul ak aaya bi nga indi. Aaya bi nga indi waxul dara ci laaj bi nga laaj. Maanaam aaya bi nga indi, xaw ma kan moo ko tegtaloo, na ngeen dafa am ko tegtaloo aaya bi, amul benn relation ak sa laaj yi. Aaya bi waxul wax ci wàllu njiit, waxul ci wàllu njiit imaara, waxul ci loolu, waxul ci wàllu comme li yi nga lim, maanaam jullit lay doon, nit ku am xel lay doon, mujtahid lay doon.
Aaya bi waxul foofu. Aaya bi tudd nga qissa bi sax, maanaam qissatu yonent Yàlla Muusa ak ibnatay arrajuli saalih fi Madyan, ibnatay arrajuli saalih fi Madyan, bi nga xamee ni Muusa duyal na leen, maanaam nandalal na leen seenu jur, ñu dem seen papa wax ko ki leen nandalal mbir. Seen papa ni woon leen ma yónni kenn ci ñoom, comme ni ko Yàlla waxe: fa jaat ihdahuma tamshi ala istihya qaalat inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qaala laa taxaf najawta min alqawmi alzalimin. Léegi foofa bi Moussa ñëwee ci waaju baax jooju, kooku sax dañuy wax yonent Yàlla Shuayb, du yonent Yàlla Shuayb de. Shuayb ak Moussa seen diggante ay téeméeri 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 at la. Ñaar yooyu bokkuñ sax nag, ay at yu baree baree bare. Yonent Yàlla Shuayb, c'est-à-dire Madian biñ ci wax rek moo tax ñu ne yonent Yàlla Shuayb la, waaye du yonent Yàlla Shuayb, du yonent Yàlla Shuayb bi nga xam ne ab yonent bi Yàlla yónni woon Shuayb, déedéet, bi Yàlla yónni woon Madian, kooku moom Moussa tasewuñ. Léegi maanaam kenn ci ñaari jigéen ñooñu daan ni yaa abati istajirhu, al istijaar. Kenn ko Yàlla, kenn ki jigéen ni ko papa, yaa abati, ni ko papa, kii kat bu yeboo nga jël ko mu lay liggéeyal. Istijaar, ijaara, jël ko, maanaam jël ko mu lay liggéeyal. Ki gën nag ci ñi nga jël ñu lay liggéeyal mooy nga tànn nit ku am doole, ndaxte ñoom gis nañu ni Moussa, yonent Yàlla Moussa, ni mu leen ni loolee nga xam ni benn doj wu rëy woo xam ni ay góor lu war a 10 nit ñoo koy jàppoo, ñoo ko mën, ñoo koy jàppoo àndale ko pour mën a wëgg seen ay jur. Yonent Yàlla Moussa moom dong mu ñëw àndale ko. Kooku ñoom quwwatu Moussa gis nañ ko, doole yi Moussa, ñoo alqawi al amin, gis nañu amaanatu Moussa, ndaxte nee nañ loolu ci israiliyaat yi, bi nga xamee ni xale bu jigéen bi woona Moussa, Moussa bi muy wax ak ñoom ñëpp xoolu leen, maanaam dafa sëgg. Bi xale bu jigéen bi ñëwee wax ak yonent Yàlla Moussa, ba ñuy dem, yonent Yàlla Moussa dafa ne ko: bàyyil ma jiitu la, bu ko fee ngay sànni doj, foo sànni doj rek ma jëm foofa, waaye bul jiitu. Loolu amaana la. Xale bi nag jikko yu baax yi mu gis ci Moussa ak doole ji mu gis ci Moussa, mu boole ñaar yi daal ni inna xayra man istajarta, li maanaam ki gën ci ki ngay jël, ki gën ci ki ngay jël pour mu lay liggéeyal. Istijaar mooy dama lay luye, ma lay fay, nga may liggéeyal, ma lay fay. Kooku nag ka ca gën mooy ko am doole, nga xam day mën a am liggéey, day mën a liggéey bi, da koy mën a jay, mën a jànkonte liggéey bi. Amiin, nekk nag ku jub, ku maandu, du ci wàññi dara, du ci sàcc, du ci lekk. Ko loolu mooy loolu. Kon lii melokaanu ku lay liggéey, waaye nekkul melokaanu njiit. Déedéet, melokaanu njiit yeneen melokaan la. Moo tax inna xayra man istajarta, mufassiru am ñoo xam ne inna xayra man istajarta lir ra'yi mooy alqawiyu ala machiyatik walqiyaamu alayha fi islahiha wa salahiha. Ko mooy alqawi al aminu alladi la taxaafu xiyaanatan fi ma tamanuhu bihi. Parce que léegi koo xam ni Aboubacar da koo jël ngir mu koy liggéeyal, Aboubacar Diallo jël na benn mu koy liggéey, ñaar la ci soxla. Li ma koy liggéeyloo mu mën ko lool ba def ko ni ma ko waxee, wante mu li ma ko jox pour mu liggéeyal ma ko, du ci wàññi dara, du ci sàcc, du ci lekk, du ci def dara. Léegi damaa jël benn séeréer ci sama biir tool pour may liggéeyal. Léegi nga jël xobu taaxaa mu lay liggéeyal ci sa biir tool, ab séeréer la, séeréer moom da nga koy liggéeyaloo rek. Léegi da ngay fexe ba xobu taaxaa moom du wàññi dara ci tool bi, du ci lekk, du wàññi, du lekk dara ci tool bi, wante day mën tool bi, day am nekk njàmbaaru liggéeykat.
Ñaari melokaan yi moo gën ci bu fekkente ni da ngay lan, da ngaa bëgg ku lay liggéeyal. Moo tax mu ne ko inna xayra man istajarka inna xayra man istajarta, inna xayra man istajarta mooy alqawiyul amin. Kooku aaya bi laa alaqata laha bi hadihi sifat allati dakarta, maanaam sifaatu al imara, sifaatu al qiyaada, kooku leneen la. Pour nga sifaatu al qaadi, sifaatu al xaakim, loolu yi nga wax yi, maanaam bu fekkente ni al xaakim, al qaadi, da nga nekk ko am xel, da nga nekk jullit, da nga nekk mujtahid, da nga nekk na loolu sifaat yooyu bi keneen la, waaye amul ak relation ak aay bi. Waa jooju ko wax, kon xawma dégg gisuma waxam, waaye en tout cas amul benn alaqa. Kon aaya bi moom mooy lii: inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Moo tax bi doom ji waxee loolu ni ko inna xayra man istajarta alqawiyu al amin, léegi waa ji paa bi ci boppam, al abdu salih, daal ni ko daal koy jox liggéey boo xam ni ñaar yooyu la soxla pour liggéey bi dox. Mu ne ko inni uridu an unkixaka ixda ibnatayya ala an tajurani thamaniya xijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Léegi nag kon nag dama lay may kenn ci sama ñaari doom yi ci kaw lan? Ci kaw na nga liggéeyal ma, maanaam nga liggéeyal ma li ma lay faye daal, maanaam mooy nga fayanti koog man, fayan tajurani, nga fayyi koog man, ñu fayanti ko, nga jox ma, ma jox la liggéey, nga jox ma, ma jox la liggéey, yow nga jox ma liggéeyal ma, ma jox la alal. Loolu nag nga sàmmal ma sama jur samaaniya xijaj, 8 at. Xam nga xijaj mooy jamu xijja. Zuhayr ibn Abi Sulma ma ngi koy wax: waqaftu biha min baadi 20 xijjatan fa layan araftu daara baada tawahumi. Léegi xam nga jël ak jur gu bari jox ko nit ni ko demal nga sàmmal ma ko, nga sàmmal ma 8 at, te yow kii yaa ngi ko soo gis. Loolu boo ko joxoon ab séeréer dana ko sàcc dem yóbbu, lépp la yóbbu, dootoo gisat, dem na yoonam. Waaye nag ba mu gisee ci Moussa al quwwa wal amaana, mu ni ah kon kii war naa ko mën a jox sama doom naam, waaye ngir mu liggéey, ngir mu sàmmal ma, liggéeyal ma. Léegi kon yaakaar naa ci Abubakar loolu moo aju ci laaj bi nga laaj, wallahu a'lam. Beneen bi mooy maanaam comme xadis bi nga wax tamit, xadis bi amul ak relation ci wàllu njiit ku ñuy jiital say melokaan. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Kooku beneen qadiya lay wax, wante néewul waxul ci qadiyatu sifaat al xaakim, sifaat al qaadi, déedéet. Maana xadis man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, yani mooy man kaana amaluhu xaarijan an alsharci laysa mutaqayidan bilsharci fa huwa mardudun, fa huwa raddun, bi maana fa huwa mardud. Maanaam ku sos ci suñu mbir mii ca mooy sharia lu ci bokkul dañ la koy delloo, dañ koy delloo, lu ñuy delloo la. Kon ba tey xadis boobu nekkul, maanaam nekkul loo xam ni lu ñuy istidlaal, maanaam lu ñuy tegtaloo la ci buñ bëggee wut njiit. Mën ngaa wut njiit, mën ngaa wut koo xam ni soskat la, lu bokkul ci diina ji, waaye am na, waaye nag ni di ko am xam-xam, di ko wóor, di ko am xel, di mujtahid, loolu lépp dana ko ne, waaye nag nekk soskat. Kon léegi pour ma waxal ni la man am na sax riwaay bu naan man amila amalan, ndaxte ñaari riwaay la, benn mi ngi ci Buxaari, benn mi ngi ci Muslim. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun, kooku riwaayatu Buxaari la. Riwaayatu Muslim mooy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun.
Yaakaar naa bu fekkente ni am na ci leer nga ñëwaat ñu leeral ko bu baax, wallah.
Borom téere bi toftal ci ne képp koo xam ne defkatu bidaa nga, warula mën a nekk ab xaadi ci li nga xam ne moo di diine lislaam. Loolu itam incha allahu taala pour ñu indil ñu ci leeral ba xam lan mooy wéruwaay.
Waaw, léegi yow sa audio bi gën nga cee leeral, maanaam gën nga cee leeral xadis bi. Waaw, maanaam qaadi boo xam ne mubtadi, saaxibu bidaa du ma nekk qaadi ci islam. Saaxibu bidaa du nekk qaadi. Lu tax? Parce que du atte at, maanaam xam nga atte bi Yàlla boo koy atte, day foo ko fekk rek atte bi Yàlla day dëppoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu fekkente ni doxalinu yonent bi bu fekkee ko nit kooku topp ko, moom saaxib bidaa la, kooku du ma ne qaadi, ndax dafay wàcc yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi loolu ci tariqa bi moom mën nañu indi xadis bi nga indi: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhum fa huwa radd. Comme nañ la ko dañ ko koy delloo, kooku du ma ne qaadi fi islam.
Dagitu paas bi mooy ñetteelu laaj bi: cosaanu jullik juma ci diina lislaam, kañ la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëkka def? Ña nekkoon ca gannaawam, mboolo mooma, ndax xam nañ nu mu toll réellement ak seeni tur? La ca topp moo di ndax mboolo mooma bu dul moom jullik juma waru dëkk booba, wala mboolo mën naa gën a yées te jullik juma war ñooña? Ñaareel bi, aay bi ñuy fekk ci suratul jumaa, borom bi di wax ne: yaa ayuha alladina amanu isa nudiya lissalaati min yawmi aljumaati fashaw ila dikrillah wa zarul baya zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Daa mel ne aaya bi dafa digal képp kuy jullit, bu ñu wootee jullik juma ci bisab juma, lu mu nekkoon mu bàyyi ko dem julli ci. Waaye boo demee ci bindkat yi, dañoo def taarif ne génne nañu ci jigéen ne jullik juma waru ko, génne ci ki nga xam ne itam dañ ko moom moomel ak notel ci kaw suuf, te ki ko moom bindul ko moom itam, ñu ne juma warul ko, mooy li ñuy tuddee jaam. Mu mel ni aaya bi nag moom waxu ko. Ñu bëggoon a xam moomeel ak kaw suuf ak moomeel boo xam ne borom bi moo bind ba noppi digal digle, ndax yaa ayyuha alladina amanu foofu moom jaam amatu fa wala ku ñuy wax gor, waaye borom bi moo digle. Kon ñàkka jullik jumaa, li ñuy tuddee jaam moomeelu kaw suuf, ak ñàkka jullik jumaa ci jigéen ak aaye bi, naka lañ ko mën a dëppale? Loolu moo di ñetteelu laaj bi, incha allahu taala.
Maanaam laaj bi, salaatul jumaa, maanaam kañ lañ ko jëkk a julli? Yaakaar naa moom ngay laaj, salaatu al jumaa kañ lañ ko jëkk a julli? Salaatul jumaa maanaam ñu ngi ko jëkk a julli, ki ko jëkk a nga xam ne moom moo jëkk a dajale nit ñi ñu julli àjjuma, fekk booba yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ba nga xamee ni digal na saxaaba yi pour ñu gàddaay yi. Léegi nag bi salaatu booba nag, salaatu juma avant gàddaay gi, maanaam ñu war a julli àjjuma, loolu wàcc na. Léegi nag Asad ibnu Zurara moom ak ñam àndaloon ba ñuy dem Madina, biñ agsee ci place bu ñuy wax Hasmu Nabit, Hasmu Nabit, Hasmu Nabit ab xarra la. Xarra mooy place boo xam ni ay doj yu sew yu ñuul da caa nekk, mooy xarra. Léegi biñ agsee foofu, mu daal di dajale sa fekk nag boobu nag ndigal li ñu wàcc na, ñu daal di noddu bisu àjjuma, mu daal di dajale ñooña. Bam dajalee ñooña, Mu jiite leen ajjuma. Bam dajalee ñooñu mu jiite leen ajjuma. Moo tax Kaab ibnu Malik fu mu dégg ñuy nodd ajjuma rek danaan rahimallahu Saad ibn Zurara. Mu am ku ko ni ko anta ida samicta nida taraxamta li Saad ibn Zurara, taraxamta li Saad ibni Zurara. Limaada? Mu ni li annahu awalu man jamaca bina fi hazmi nabit min xarrati bani Bayaada, awalu man jamaa bina, jiite ñu àjjuma. Léegi ñu ni ko ñaata ngeen woon? Mu ni 40, maanaam 40 musalliyan. Léegi nag loolu nag Abu Daawud solo na ko ci cëslaay gu ak Ibn Maaja yëpp, cëslaay gu rafet rafet, borom xam-xam yi rafetal nañ ko. Loolu avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay Madina. Léegi 40 googu nag am na ñoo xam ne nee nañu kon ajjuma du mën a jag lu dul nit ñi matuñu 40 nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la jëkk julli ajjuma? Mooy ba muy gàddaay, fekk ba mu agsee Quba, ba mu ñëwee ci Bani Amir, ci Amir ibn Awf ci Quba, bisub altine dajeeg fukkeel, maanaam fukkeelu guddi ak ñaar ci Rabiul Awwal, mu nekk fa ak talaata ak àllarba ak alxamis, daa di sos jàkka ja, mooy awwalu masjidin ussisa ala taqwa, mooy masjidu Quba. Léegi nag ajjuma fekk ko fa, mu daal di julli foofu ajjuma, foofu la jëkk julli ajjuma ci Bani Salim ibn Awf, ci batnul waadi, foofu ci xur yi la jëkk jullee ajjuma. Kon léegi jëkk julli ajjuma loolu mooy kon léegi gàddaay ga la njëkk jullee bisub ajjuma. Mu des ban adat mooy adat bi nga xam ne moom la ñuy am ñu soog a war a mën a julli juma. Nee naa la boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñoo xam ne 40 shaxsan, foog mu nekk 40. Kooku mooy almadhabu Shafii. Shafii dafa gis ni foog mu nekk 40 nit juma soog a mën a taxaw. Am na ñoo xam nee na ñett, am na ñoo xam nee nañ 12, comme almalikiya, ñoom 12 lañ wax. Ala kulli xaal, loolu lañ wax. Am na ñu wax ñett te imaam bi, maanaam imaam bi ak ñaar ñu ñett ñu wax loolu, ñooñu te ci ay ahadis yu dëgg lañ ko teg. Ala kulli xaal, yaakaar naa lii mooy laaj yi fi ñëwoon. Fekkente ni am na yenn laaj yu ci topp, wallahu aalam.